Un peu comme que ñu ngi woon ci Cheikh Bara, mais fi mu toll nii am na benn xibaar sax bu ñu dabandeegum, ndaxte ñu ñuy xamle rek ne ca tribunal bu Ndakaaru, mineurs yi nga xamante ne ni tegoon nañ leen loxo ci manifestation, mooy manifestants yi ñu jàppoon, ñu jàpp ne ay manifestants rek dañ nekk ay xale, maanaam ay mineurs ñoo xam amaguñ 18 ans ci Sénégal. Ñoom ñëpp bàyyi nañ leen, toppewuñ leen tamit benn infraction, ndax dañoo jàpp ne dara tegul seen ndodd. Loolu ban xalaat nga ci?
Loolu rafetlu naa ko, ndax li tax rafetlu naa ko mooy waxtu wi bu fekkoon ne justice nii lay doxee, ah, ko justice jàpp kenn du ko lijjanti. Ndax bu ngeen fàttalikoo jibi lu yàggul dara ci ay at, yaa ngi dégg, si suñ justice bi ni muy doxee du yoon. Ku ko mas a wax dëgg la, ku ko mas a wax dem nga yóbbu nañ. Mais Sénégal gépp a ngi koy maase di wax. Te ñun siis yi ñu jàkkaarool di ko wax sax, ñoom amuñ problème ak ñun, parce que ñoom xam na ne ñun li ñuy wax daanaka ñun ñoom lañ koy wax. Ndax ku mel ni Souleymane Teliko taxaw na daal di wax ne justice bi amul indépendance et cetera. Ginnaaw ba loolu am na nag, Khalifa Sall ci boppam am na lu mu nettali, xam nga, ci ginnaaw bi mu jógee ci prison bi, ne ab juge da ko fekk ci prison bi ne ko nang, xam nga gars yi nang. Problème boobu nag, juge yi day mel leen lay dekk ñoom di wax situation oblige. Situation oblige mooy système bi niñ ko tëggee, ah, fu la président bi jëmloo pour boo fa jëmulee rek mooy yaa mooy yow sa fonction ñàkk nga ko moom. Bu doon ci yeneen réew yu mag yi, gis nga juge ba ci Amérique di àtte lépp di normal, lay gënu juge bi ne fii Sénégal ñu koy gar muy nangu bu gënu ko. Xamul tax gënu ko, xam nga lu mu ko gën la système la ko système judiciaire la ko kële gën. Ku rocci woon juge ba ci Amérique indi fii, jël seen juge ba ci Sénégal yóbbu fa de, juge ba ci Sénégal dana liggéey la ka ko la kam fa wutu daan liggéey. Kenn kenn foofu bu diggee fii li kii di def ñu koy yaa ko defal lii, defal laa, signal fii ak bindal fii, loolu lay def moom tam, parce que système bi la. Système bi nag mooy lu Sonko yàgg a wax, ndax ji bi ana li jaar ci fan yi ci fii nii ci suñu dëkk bi, ana lu ko jar ci àdduna? Dama ko nit wax lan lu ko jar ci àdduna, te lépp loolu lépp base bi, ah nan kan am na part de responsabilité? Ñun ban part de responsabilité nañ ci am?
Ah, ñëpp a ci am part de responsabilité, sëñ bi tamit.
Ban part de Gis nga justice, xam nga lu muy teg mooy mbir yi lii kat daa kii daa wàcc yoon, mais dañ ko war a tegaat ci yoon.
Waaw, léegi.
Teg gi nga koy teg ci yoon nag, nit ñi borom xel la, du lu yoon, ku ne xam na ko lay noonu, ku ne xam na ko. Jamono biñ ne kii dafa violé, te viol am ay points yu ñu tënk ni lii ak lii ak lii ak lii, maanaam képp ku ñu violé ne faaw ñu gis nangam wala ñu dégg nangam wala ñu ñem ci nangam door laa mën a gëm ne yow ko violé. Lii lépp enquêteur moom échec na ko. Ñu dem ba ca biir, nit ñi ne viol amut, nit ñi ne viol amut, menace de mort amut. Doyen des juges taxaw fee ne loolu am na. Am na. Doyen des juges ne am na, ñu ne ko amut, moom mu ne am na. Ba bind ko ci kayitam, def ko ci dossier am, bind ne menace de mort am na, viol am na. Yóbbu ko ci kay atte, attekat ba atte na ko loolu amut.
Waaw, léegi.
Ne ko ma corruption de la jeunesse lañ koy toppee, te doyen des juges Mamadou Maham Diallo moom dafa wax ne lii rek moo am.
Waaw, loolu tax na.
Maa ngi ñëw. Doyen des juges Mamadou Maham Diallo moom nee na lii moo am. Mooy viol am na, menace de mort am na. Xam nga déjà defa ci kon corruption de la jeunesse, kon moom gëm na ne corruption de la jeunesse amut, parce que bu amoon mu def ko ci. Bañ demee ci juge ba ne moom juge bañ egg ci juge ba ne kii amut, viol amut, menace de mort amut, corruption de la jeunesse moo am.
Waaw, mais loolu.
Léegi tanaaxut bi dox ci juge nag.
Ah.
Te maanaam ñàkk a déggoo ci wax bi dox ci juge nag, man la loolu.
Waaw, déedéet, xam nga xii jugé moom, procureur mën naa ñëw joxe ay réquisitoire am comme ni ñu koy waxee.
Waaw.
Dóor ci table bi sax 30 ans bu ko neexee, 50 ans. Mais juge bi day ñëw moom su ko neexee. Waaw, xam naa peine bi, mais dama ne la même tamit juge bi bu ko neexee itam ci biir dossier bi mu am leneen. Déedéet, xam nga buñ ne su ko neexee. Mooy fi ñu bëgg a waxee du comme ça ci coobareem, mais ci biir àtte bi mën naa gis ne ah, lii ñuy toppee sëñ bi nii am na leneen loo xam te ne ni njort nañ ne mënees nañ ko génne, ñu génne loolu.
Juge buy àtte dafa amul droit toog xalaat ba mu neex mu ne lii la.
Waaw. Waaw, ci kaw enquête yi bañ ko.
Waaw, enquête yooyu nag lañ topp. Bu ñu toppoon enquête corruption de la jeunesse yi nekk, parce que enquête yëpp bu ci corruption de la jeunesse Amul ci enquête Mais amul ci enquête.
Waaw, mais corruption de la jeunesse ni ñu ko ni ñu ko bindee ci article bi. Loolu sëñ ñi ci mën a mucc bëriwul.
Amul ci enquête yi, amul ci dossier parce que Dossier bi amul ci enquête bi, parce que dossier bi kan moo def enquête bi? Dégg nga, ginnaaw bi mu jaaree gendarmerie jógee fa. Enquête bu sérieux nga xam ne lii lu sérieux la. Mënu maa xam Diallo moo ko def. Mooy kii déglu, maanaam tous les concernants moo leen déglu.
Mais kii mooy àtte.
Tous les concernants moo leen déglu. Kooku nag déjà bu defar PV di am, moom moo koy defar. Bu fekkee defar dossier di am, moom moo koy defar. Kenn ku ne leen jëlee ci yow comme ay témoin ko. Loolu mooy ni mu mën a référé te atte yëpp a ci yem nag. Da ngay jël mboolem témoignage yëpp li ñu wax ak ki ne lañ maa def la mu wax.
Loolu koy àtte.
Maa ngi ñëw, waaw, ak ki ne maa ngi ñëw, ak ki ne lañ maa def la mu wax. Ak ki ne defuma la mu wax. Ak ñettee mooy woon na ñun lii moo am. Ci lii rek nga mën a sukkandiku pour wax. Waaye yow yaa indi débat boo xam ne ah.
Débat bi def naam ñu sëq coow lu ñëpp ñëpp, ñii la Ousmane Sonko, ñii la Adji Sarr, ñii la avocat Adji Sarr, nii la et cetera, nii la et cetera, nee opinion publique bi et cetera, amul ku ci wax li ñoom.
Sëñ bi, sëñ yéen da ngeen bëgg a langaamu foofu, moo tax ngeen bëgg a kii. Mais sëñ bi, le fait nag jugement génn, est-ce que jar na tamit ñu yegg fii ñu yegg tamit, sëñ bi?
C'est-à-dire xam nga man li ma la wax.
Sëñ bi, loolu mooy question bi, sëñ bi.
Waaw, mooy li ma la wax ne la jibi, li ma la wax ne la.
est-ce que war nañoo yegg fii ñu yegg? Waaw.
Ah, actuellement liñ jaar ci fan yi weesu ko. Ana lan moo ko jar?
Moom lañ lay wax nii, lan moo ko mën a justifier?
Amul, amul.
Mais yéen bu ñu waxee rek justification bi ngeen indi mooy condamnation ba moo tax.
Déedéet,
ndax dañ ko wax corruption de la jeunesse, viol amul.
Li ko justifier mooy Adji Sarr mu toog ne daa ëmb, ëmbam 3 at. Man ci imam Malik laa gisee ku ko ndeyam ëmb, ëmb buy bëgg a man 3 at amul doom.
Waaw, loolu moom ñaay rek ko mën.
Ñaay doom ko mën.
Waaw, loolu d'accord.
Dégg nga, ëmbam 3 at boo xam ne da nga ne yow dañ laa violé.
Loolu ba tey d'accord.
Ba pare viol boo xam ne yow amuloo benn preuve boo mën a tàcc taabal dañ naa violé.
Waaw, Sëñ bi kay léegi raison de plus.
dañ maa violé képp. Sëñ bi, Bu fekkee ne maanaam Adji Sarr li ne dañ maa violé te amul benn preuve dañ ko violé, loolu moom mooy li siis nangu.
waaw.
Comme góor ñi tey jii, ku ci wax jigéen maanaam sa karaw gi dafa saalañ sax, bu ko neexee ñu tëj la.
Moom laa ma ne kay léegi yéen kay li ngeen waroon def mooy topp Adji Sarr.
Ñun nag problème Adji Sarr.
Adji Sarr kay ngeen war a topp.
Ñun pour ñun problème bi du Adji Sarr.
Ah nag sëñ bi, kon nag da ngeen di faj seen naqar.
Déedéet, man déedéet, man pour ñun problème bi du Adji Sarr. Xam nga lu ma li ma waxoon fii ci seen plateau bi Sénégal 7. Ñu leen amuñ problème ak Ousmane Sonko, amuñ problème ak kii waruñ, maanaam daa def ak defut. Xam nga lu ñuy wër, ah, ban porte la ñuy jaar candidat bañ a dem présidentielle. Loolu lañ doon wër. Moo tax la ndaw si waxoon bañ ca demee itteelu leen. Li ndaw si waxoon ne maanaam daf maa violé, xam nga ndax itteelu leen? Mooy ndaw si moom li mu bëgg ci ku ko àttee Ousmane Sonko. Ku ko àttee Ousmane Sonko en matière de crime la yóbbu, criminel ngay doon, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Léegi Ousmane Sonko bu ñu ko àttee def ko criminel jibi, est-ce que bu boobaa c'est le minimum dana tëdd bala ñu ko mën a gracier rek danañ ko yóbbu prison moom 5 ans? Parce que dañuy wax ne maanaam en matière de crime ku ñu ci àttee sa peine moom bala ñu laa mën a gracier di nga tëdd 5 ans, n'est-ce pas? Di nga tëdd genn wàll. Da nga ñëw te ñoom toog nañ xalaat ci seen xel politiquement, ñu ne nan la ñuy def pour àtte Ousmane Sonko emprisonné ko 5 ans. Léegi ñu daal di ko au lieu que ñu xoolate intérêt xale bu jigéen bi, au lieu que ñu xoolate intérêt viol bi et cetera, ñu dikk en matière politique xool intérêt bi nga xam ne moom mooy intérêt en matière de délit. Matière de délit mooy bu ñu la ci àtte woon tey tey tey, bu neexee président mu ne gracier naa ko mu jeex. Comme gis nañ ne Sonko moom lenn mooy problème bi, nekk na prison nit ñi dootuñ dal. Sonko ci yoon bi di wuy ji fële nit ñi dootuñ dal. Moo tax avocat yi ñoo wax seen bopp ne jotul benn convocation, parce que ñoom convocation doon joxuñ ko ko mooy ñoom bëgguñ Sonko mu nekk ci aw yoon trouble à l'ordre public bi am ñu leen daan daal di dal. Bëgguñ Sonko mu nekk ci prison, moo tax nanguñ ko jox convocation. Bëgguñ Sonko mu nekk ci prison itam, moo tax ñu daal di fexe ba jëlee ko ci en matière de crime yóbbu ko en matière de délit, parce que délit moom man ngaa bañ a dem prison, man ngaa bañ a dem prison. Juge bi man feeg sa ñëwut mandat d'arrêt kenn du la téye. Voilà, juge bi nag mënu laa àtte en matière de crime ba pare en matière ginnaaw boobu te du signé mandat d'arrêt, mënu ne. Mais mën na laa àtte en man ci délit te ba pare bañ a signé mandat d'arrêt. Te bu neexoon président tey jii alxaf wal maxfira, xam nga dafa am différence, dégg nga? Gis nga alxaf bu la ko yàlla defalee mooy jéggal na la bàkkaar bi. Nit ki tey bu ci misaal bu defee bàkkaaram njaaloo, yàlla ne xafwan loo, maanaam xafawatu loo, ñaan jéggal naa ko daal. Xam nga lu muy signifier? Mooy jëmmi daan yi la ci war a fekk yow teggal nañ la ko, comprendre? Bu dee nag al maxfira, xam nga njéggal ko lu muy lu ko yàlla signifier mooy yow njaaloo gi nga doon njaaloo, yàlla da koy jël soppi ko comme ku doon naaf la ci weeru koor wala ko woor weeru koor da ko woor adduna, noonu la koy soppilee. Loolu nag mooy li ma dégg ngeen di wax amnistie. Amnistie mooy day far peine bi, far lépp loo def ba kenn amatul droit sax di ci wax. Grâce nag mooy yow teggal nañ la, c'est-à-dire tëdd gi nga doon tëdd prison.
Amnistie sax du nit la ñuy amnistie, mais ay fait.
Ay fait, waaw, mooy ay fait. Xam nga doomu aadama moom, doomu aadama ci jëmmam du nit ki ma ba ci àtteeg lépp a ci yam. Mooy nit ki moom lu ñuy sukkandiku ci àdduna jëf rek, yàlla daf ne wax jëf rek, jëf moo existé. Waaye jëmmi nit ki sax pas mu am existence, parce que jëf mooy nit ginnaaw bi mu nekkee lu ñu moo tabax ah ci li muy def ak a wax ci la ñuy référé wu, dégg nga? Waaye nag ginnaaw bi nga xamee nag jëf ji ak wax ji ma effacé nañ ko it, ba tey jëmmi nit ki lay concerné, parce que fee yi ñu topp amnistie ko, buñ bàyyi woon fee yi ci moom nit ki la ñuy tëj, duñ tëj fee yi. Xam nga wax baax, waaw, les fee moom du loolu lu ñuy tëj.
Mais sëñ bi, Sëñ bi, man li ma bëgg ñu ñëwaat ci mooy fi mu toll nii li am am na.
waaw.
Est-ce que discours yi ñuy yëkkati nii mën naa fay lakk gi?
Lépp discours yan ci Discours yan?
Ñun ñëpp. Man su may wax damay wax ñun ñëpp quoi.
Waaw, xam nga man.
Ñun ñëpp ñoo moom réew mi.
Man ci sama xalaat
Buñ jógee ne jàmm moo fi war a sax, jàmm moo fi war a sax.
Xam man li ma
Mais yéen bu ngeen jàpp fi ngeen jàpp, nguur jàpp fi mu jàpp, keneen jàpp fi mu jàpp.
Nguur moo wut a jàpp fi mu jàpp.
Ah déet.
Déedéet.
Waa léegi yéen da ngeen a bëgg yéen bañ loxo nguur.
Xam nga Déedéet, nguur La xam parce que nguur gu ñun Macky Sall ëppale wuñu ci ñoom moom a ci yam suñu nguur.
Te yéen seen loxo du ñaar. Ñëppay nguur.
Suñu nguur ah.
Waaw.
Macky Sall ëppale wuñu ci, man dama koy faral di wax tout le temps, man damay wax ne maa am na ci dossier yoo xam ne bu ci état di dugg Parce que wax naa ko fii benn bis, nee naa leen man problème bi ma am principal mooy dañoo àtte Ousmane Sonko par contumace, te dañoo contumace ki ñu koy àtte mooy ku fi nekk. Waaye ku ñu xam foo nekk war nañ laa war, kenn warul la àtte par contumace. Man de loolu laa dégg.
Ah, mais woo nañ leen, ñëwoo.
Maa ngi ñëw.
Ñëwu leen.
Maa ngi ñëw. Man nag xam nga lu ma bëgg. Damaa bëgg ngu état am kattan bu toll ni ku mu bëgg a jël jël la, ku mu bëgg a téye téye la. Man loolu laa bëgg.
Léegi loo bëggoon foofu?
Man loolu laa bëgg ci état. Damaa bëgg état ku mu bëgg a jël jël, ku mu bëgg a tëj tëj.
Sëñ bi nag yéen kenn Waaw.
Xam nga tax ma bëgg loolu? Loolu bépp état de droit boo dem, amul benn citoyen buy lëmbee ci réew ma te mënuñ laa jàpp, amul ci àdduna.
Mais ni mu fa demee woon.
Mais ni mu fa demee mooy Mooy yow yaa wax ne état.
ñu woo ko mu dem Ziguinchor toog. xale ya barricade kër ga. État bu duggoon.
État ñun ñëpp.
Waaw.
Te ñun ñi ëpp ci ñun dañ ñun ñi ëpp ci ñun gëm nañu la injustice la mooy
État bu forcé woon foofu xëy na mën naa jur leen.
État léegi état nag ci jëmmam ba muy ñëw ci misaal nga day jëli Sonko.
dem jëli ci Sonko ci Ziguinchor. Waaw.
Dafa doon nekk état de droit boo xam ni bu dikkee comme fa fekk ñu gis ne ñii waa BIP lañ wala ñii waa DIC lañ wala ñii ay brigade de recherche lañ, ñu may leen sax ndox mu sedd, jàppale leen ngir ku leen bëgg a empêcher ci jàpp Sonko du sotti, ñu fexe ba jàppale leen ko. Ndax daanaa dégg policiers yi di wax naan yéen population yi, il faut ngeen di am ak ñun collaboration.
Waaw.
Ci nit yi nekk ci seen koñ. Xam nga daana ko wax policiers daawuñu ko wax di wax loolu yi, parce que wax nañ dëgg, ndax ñun matuñ maanaam mu wàccee ci population bi.
Waaw.
Te yéen a ne fépp li xew yéen a koy xam, moo tax li xew lépp dee ñu ko wax ci waxin woo xam ne yéen bu ngeen ñu waxee ki ñuy enquête wala ki ñu jàpp mun defee fexe ba xam kan moo jox information. Te loolu jumtuwaay la wax ne police daana ko liggéey, daa nga ne cëpp koñ gis lu ñuy def loolu noonu, ñu joxe seen numéro nga ne ko sa police du ñu am lu police def descente ci këram daal di koy téye yóbbu. Su demee moom ay mbokkam ak i najaayam ak i bàjjanam kuy xam ne diwu fi diwa ko yoole bañ jàpp ko du am, parce que police da daan bëgg loolu, da daan yombalu liggéeyam. Loolu nag daa war di wéy ci mim réew, daa war di wéy ci mim réew. Man ma nekk police sa bopp wax malgré civil laa de, dégg nga, waaye fii Sénégal set su ma fi gisoon kuy def nag noonu ma génne woo police, police ne ko nii jàppale lu xam ne man maa wax. Loolu dafa baax cim réew.
Sëñ bi yow.
Dafa baax itam cim réew police yi am problème, dégg nga, ñun population yi jóg jàkkaarloo ñoom. État am problème, ñun population yi jóg jàkkaarloo kooku bëgg a indi problème. Man loolu laa bëgg, parce que li tax ma bëgg loolu mooy état ñëpp ko soxla, ñëpp ko soxla mooy wax naa lu ko fii, dama la koy waxaat. Man su ma amee droit dem jënd ab oto, ñu jaay ma ko, te ki ma ko jaay sañu caa taxaat, mënu caa toppaat, xam nga loolu état moo ko garanti.
Waaw.
Parce que man ma demal police rek, bu ñu la defaree certificat rek, bu ñu la defaree nu ñu koy waxee kayit bi wane ne jaay nañ la oto bi rek, yaa ko moom. Xam nga ko du ca ñemee toppaat ngir état ko garanti. Su ma jëndee sama kër am droit dëkk, état ko garanti, état moo ko garanti. Waaye léegi yow ki la defal lii lépp, yéen yow bëgg nga muy français. Bëggoo ko. Li tax bëggoo muy français mooy ñu incarne loolu yi tout le temps dañ leen di wax luy tax ñoom ñu jaar te yoon way tax état bañ a français, parce que français lu état baaxul ci ku ko xam ak ku ko xamul. Moo tax ñun bëgguñu benn citoyen bu nekk ci réew di të état. État nag lay tax citoyen yi tëkku wala ni tëkku mooy mu wàcc yoon. Loolu ñun loolu la ñuy wax. Macky Sall, man dama koy woo actuellement. Gis nga mi ngi nii ci way woo xam ne bu ko neexee dootul fay. Parce que yàlla dogal na li ma koy wax di ko waxewaat, doomu aadama bu fekkee ne yow say ji sa famille dama wute kenn, waaye ñi nga bokkoon ñëpp yow la ñuy damoo, ndax yaa doxa doxa dox ba nekk président, ñëpp di la damoo, dégg nga, kooku am na lu la war ci sa digg nit ñi. Loolu moom bi nit ñi nekkee ci jafe-jafe nga fexe ba loolu jeex.
D'accord.
Na muy jeexee nag moom xam na ko, bu ko neexoon balaa jant sax man de Macky Sall li mu yor tey jii ci mën a jeexal situation bi, bu ma toogoon place tey jii kenn du yendu ci yi ñu xalaat, léppay jeex.
Léegi sëñ bi am na loo xam tamit bëgg nañ mu xanaa dina jeex nag, mooy manifestation yi ñu jëm.
Déjà man wax dëgg yàlla, jibi